Fin d'année 2020, une promo spéciale avec Welma, l'habilleur des VIP. Du 5 décembre 2020 au 5 janvier 2021, avec une réduction jusqu'à moins de 70%. Des costumes de classe pour des hommes de classe, des chaussures de qualité, des maillots de marque pour vos activités sportives, des accessoires de beauté. Notre adresse, Sacré-Cœur 3, derrière Boulangerie Zone, en face chez Mbaye Dièye Faye. Téléphone 77 555 21 67 ou le 77 370 43 43. Welma, le prix s'oublie, la qualité reste.
Waaw, loolu mooy sama gis.
Damay des ci Pikine rek, Damay des ci Pikine rek.
combat Boy Niang.
Modou Ama.
Modou Ama, ah, lamb ju neexal de, lamb ju doy waar la.
Man de li ma jaaxal, man daal waa Pikine, ah, fi mu toll nii Modou bant bu gudd lañ koy laale rek.
Laal comme nan?
Bant bu gudd rek ngeen koy laal, ngeen koy cof rek.
Non, c'est que xam nga du question sànni xeer, waaye bu fekkee ni mbër nga boo xamante ni da ngaa xam nga ñun dañuy dund sport, dañ ko gëm. Bu fekkee ni yow da ngay sport chaque jour ak li nga xamante da nga cee nekk nga gëm ko, dañ la koy nangul.
Waaw.
Voilà, du nekk loo xamante ni dañ lay sànni xeer nii. Yaa ngi yeneen mbër yi wax nga leen, waaye damay wax li nga xamante ni moom laay xalaat, du ma bëgguma sànni kenn xeer quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, Modou li nga xamal mooy ne ko jàmbaar la, jàmbaar la, entraînement nga wax ko nga bañ koo wax te mën na bés. Waaye chaque jour dañuy ñaanal Ama Baldé yàlla suñu borom may ko ndam, te gis naa fan yi sax maa ngi gis fi mu toll nii muy nekk ci entraînement yi doy waar yoo xamante ni yow maa ngi koy gis ci net bi nag yenn saa yi muy entraînement. Waaw, kon fi mu toll nii fi mu ko teg noonu foofu la, dañ koy ñaanal yàlla suñu borom may ko ndam.
Muy bëre koo xamante ne moom presque pare na, yéen da ngeen a bëre koo xamante ne moom mois de janvier la bëgg a bëre ak yéen. Modou, gis nga ko keroog sumeeku na Lac Rose wane affaire yi nappaate affaire yi noonu, noo gisee?
Non, c'est que lamb moo demee noonu, nit ki da ngay toll moment boo xamante ni da ngay gis ni carrément heure bi arrange na la pour nga bëre, nga jéem a def say manière pour gars yi taxawal combat yi, làmb ji jeex. Ndax ci benn côté nag boo xoolee, man gisuma ni carrément ay mbëri mag ñi instant bi war nañu mën a toog benn 5 mois di pré combat. Loolu moo gën a yàq làmb.
Combat yu yàgg yi.
Non, dafa yàq làmb.
Combat bu dem un an.
Dafa yàq làmb quoi. Su ñu wax ñu ne sponsor bi daa war a def nangam ak nangam, yow da ngeen imposer, promoteur yi ñu war a imposer nangam temps la suñu combat war a mën a yem, ñun ñu dund làmb tuuti. Voilà, ku ci nekk mën a bëre, booy bëre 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 waat. Waaye yow mënuloo, yow promoteur bi exemple, yow da ngay toog benn temps bu ndaw nga jël combat boo xam ne day dem 6 mois, mbër yooyu di ci préparé. Mbër yi mag war nañu bëre ñaari combat, ñetti combat. Fu mbër yi mag ñi war a bëre ñaari combat, ñetti combat, yéen booy yi bëre lu mu dee dee 3 ba 4 ba 5. Waaye promoteur yi ñoo xaw a yàq làmb. Lu ñu wax ñu sponsor, sponsor bu dul jeex. Am ñoo xam ne ñu ngi tëgg làmb te amul sponsor wala sponsor du demee noonu. Ci combat yi ndaw yi sax da ngay gis mu combat yi dem ay 6 mois, 3 mois, 4 mois, 2 mois. Loolu dafay yàq làmb.
Ok, léegi yan qualité nga xam ci Ama?
Ama Baldé, Ama Baldé fi mu toll nii.
Seetaan nga ko mbapat moom?
Non, Ama Baldé mosuma seetaan mbapat nag.
Mosoo fekkee fu muy bëre moom?
Mosuma seetaan mbapat, waaye fekk naa ko mbapat boo xam mbapat nii muy yëngal rek, waaye fekk seetaan moom mbapatam. Tournoi lañ bokk, waaw, wax nga dëgg, tournoi ba ngeen tournoi.
Bokk ngeen tournoi?
Bokk ngeen tournoi, muy daan fee luuri, may daan fii lese yi.
Ah, mais mosoo leen bëre yéen ñaar?
Non, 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 mosuñoo bëre. Boobu géejawaay la baaj ba. Muy daan fii baaj ba, def naa fa njar dem foofu. Oh, kenn waxatu ko.
Toj nga fa?
Géejawaay. Géejawaay dama ko téewoon nii. Boobu maa ngi am 63 kilos. Ay ñoom Pape Mbaye, Mbaye Tine, ñëpp laa daan. Run bi sëñ Fallou igir moo fana moom dama leen def nii, dama leen téewoon nii. Ñëpp laa daan, Mbaye Tine, Pape Mbaye, ron bu sëñ Fallou. Am na yéen booy xam sax xamuma leen. Seen tur laay fàtte, amul ku ma daanal foofu.
Toj nga fa?
Ñëpp laa daan laa lay wax nii. Ay Pape Mbaye Dakar laa ko daanee, Cité Bissap. Mbaye Tine école 6 fii nii.
Ah, ak ni mu mëne woon mbapat.
Mu yéen Pape Mbaye yàgg ma moom ay seconde lañ def ma ak moom. Mbaye Tine ay seconde ba jël tànk këf ko takk ko ndigil daal koy tëyeex mu wat ci. Lu leer laay tegal. Booyee ba may tournoi wu ñu. Bokkuñu sax. Man ba may nekk ci laa am 63 kilos. Booyee ay ponkal lañu woon, ak ku ma teewoon jeex daan la jël bu gaaw.
Ko ci teewoon daan ko jël bu gaaw, mais dañu des ci Ama bi rek.
Ama Baldé bi.
Waaw, Ama léegi man tamit yéen qualité nga xam ci moom laa wax ci côté bëre. Lan mooy ay foram?
Ah, ma forum bëri na nag de. Ndax mbër moom boo déggee fort bi njëkk ci làmb mooy lan? Nga am fit, ñeme, xam li ngay def. Te moom ñeme na, xam ni muy def ci làmb, te bu jàkkaarloo jàpp na lay daan jël bu gaaw. Waaw, loolu mooy loolu forum la. Waaw, forum la wax dëgg yàlla, te jàmbaaru jàmbaar yi la.
Fitam rek maanaam avantage.
Non, fitam rek wax kenn waxatu ko. Fitam ak gëm-gëm ci làmb, xam ni kii dama koy daan.
Ni mu daan bëree, est-ce que noonu la war a bëree ak Modou Lo?
Moom Modou Lo, non, loolu ba muy dem fi mu toll nii xam naa ñàkkul ne staffam fi mu toll nii teg ko ci yoon boo xamante ni fi mu toll nii làmb day gaaw a jeex. Loolu la rek.
Non, nam daan bëree kay làmb ji da daan gaaw a jeex, mais est-ce que yow gis nga ne en tant que mbër, est-ce que gis nga ne yow noonu la war a bëree, noonu la war a bëree?
Ak Modou Lo?
Waaw, war a dafa war a changer ni mu daan Waru changer ni mu doon bëre.
Ah, bu dee man du ma ko changé loo dara. Bu dee man du ma ko changé loo dara. Lépp dama koy teg loolu ni mu daan bëree bu bëree noonu. Entraînement yi mu naan entraînement sama continuer noonu.
Waru moytu ci Modou Lo dara.
Waru moytu ci Modou Lo dara. Welu moytu ci moom dara. Lim mën ak la mën.
Li Modou Lo mën rek.
Yow xaar, après naa la jël, waaw.
Man ko li Modou Lo mën rek la Ama Baldé mën. Damay wax kay Modou Lo kay mu am yu may ci moom.
Modou Lo moo war a moytu Ama.
Modou Lo moo war a moytu Ama Baldé.
Ah.
Lu leer laay tegal nii.
Modou Lo la lay moytu ci Ama yow tamit.
Loolu laa lay wax de, na moytu Ama Baldé rek. Na am luy may, na am luy may ci moom rek, nañ bàyyi ba jàkkaarloo ñoom ñaar ñu day nga xool.
Ah.
Incha Allah, aha.
Léegi Modou Lo dégg na loolu moom, xam naa ne moom li nga wax sax du ko def moom, moytu Ama Baldé. Yaakaaru moom mu def ko moom.
Ah waaw, baax na.
Ndax moom instant mooy seen bête noire, dugg na fi Pikine ñaari yoon wala ñetti yoon sax.
C'est que làmb jooju boo bëggee dégg-dëgg nekkul làmb ju yomb. Ci ñoom ñaar ñëpp nag nekkul làmb ju yomb. Modou Lo Ama Baldé nekkul làmb ju yomb de. Ku ci nekk yaa ngi jàpp ne fi mu toll nii yow kii boo jàpp làmb jeex léegi léegi nii, waaye jàpp naa ne Ama Baldé dama koy ñaanal nag Yàlla suñu borom may ko ndam bu gaaw a gaaw, mu daan ko jël bu gaaw. Fi gaa yi teg sax mën na bañ a egg foofu noonu nag.
Xeex bi ne gars yi nee nañ Modou dana ko gaañ de.
Non, xeex mën na bañ a egg foofu sax. C'est que làmb ji li la làmb la daal ci biir làmb yi. Moo tax duñ ci bañ a sori, waaw làmb la daal. Yàlla ko Yàlla may ndam Ama Baldé. Mu daan Modou Lo jël bu gaaw. Modou Lo moom borom baax la, wax dëgg Yàlla. Voilà, borom baax la, gaayen bu baax a baax la.
Waaw, mais gën a jege gën a yey.
Non, kenn waxatul loolu, man du ma tricher, man li ma gëm laay wax. Ak bu ñu nekkee xarit ak ñekkuñu xarit ak wala l'essentiel man Pikine laa gëm. Voilà, te Pikine tamit dañu xam ne man seen doom laa, Pikine laa ne. Voilà, dañu xam ne Pikine laa ne. Ndax man du ma gis carrément ñi nga xamante ne ñooy ñi nga xamante ne ñoo yor kàddu Pikine, du ma gis benn yoon ñu yor seen micro pour muy leer tudd yenn mbëru Pikine, tudd ñu tudd ma. Gisuma ko, voilà. Kon man dama jàpp ne carrément ñoom boole ñu ci cadre Pikine, waaye man gëm naa ne man Pikine laa bokk. Espoir Pikine laa.
Mais loolu ñen ñoo koy def? Ñen ñoo yor Kàddu bi ñen ñoo ko yor?
Bëri na loolu, jarul jarul. Loolu boo ci détaillé day xóot. Xam nga damay teg ne mbëru, waxuma mbëru Pikine, damay teg ne mbëru Pikine yi.
100% bi teewal nañ
Waaye dafa am loo xamante ni mooy dafay njëkk ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy kàddu Pikine, ñi nga xamante ni pour muy leer chaque jour ñoo ngi jéem a xëccal benn mbër wala nangam ak nangam. Te dama leen xamal Pikine laa bokk, fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa bokk. Voilà, ba tax na fi mu toll nii képp koo xamante ni yaa ngi téye sa micro da nga war a kaar ni nga tuddee yeneen mbëru Pikine yi diw ak diw ak diw ak diw ci laa bokk. Man bu ñu ci génnee ma nekk ci leneen. Voilà, man Pikine laa gëm. Man li ma def fi mu toll nii pour bëri na gaa yoo xam ne def ñu ko fi. Voilà, waaye teewul dem ñu xam ne man Pikine laa bokk, Pikine laa gëm. Voilà.
Tyson 2 sax li ngay jooytu mas na koo jooytu Tyson 2.
Waaw, dina ko jooytu, waaw, mun na am mu jooytu ko man, waaye l'essentiel man sama côté quoi. Tyson 2 xam naa mun na am 100% yeeg 100% yi nangam ak nangam. Man pas 100% yi ma gis naa sama bopp wax dëgg Yàlla. Ndax tamit mënuloo nekk benn booy affaire yooyu nga nekk ak say grand ku mel ne Eumeu Sène, ñoom Boy Niang. Voilà, man maa ci gën a ndaw ci Pikine, waaye teewul ñoom après dañ may taxaw bu baax a baax. Waaw, waaye dafa am ñoo xamante ne da lay wóor ñoom Pikine lañ dëkk. Bu ñu tudd mbëri Pikine yow boolewuñ la ci programme, te bu ñu la gisee nii affaire yooyu jàkkaar la yow bëgg la pour comprendre di la xamal ne yow la, yow la. Man gëwuma loolu quoi. Man Pikine laa dëkk. Voilà, man lamb fi mu toll nii man amour la ci man. Bu nekkul amour fi mu toll nii bu bëggee dëgg-dëgg bàyyi naa de. Muy yéen nekk naa ci leneen.
Gis nga leneen daal loo xam ne mën nga
ci leneen boo bëggee dégg dëgg. Voilà, waaye dama am dafa nekk amour ci man, ma bëgg ko gëm ko. Voilà, waaye bu nekk woon loolu nekk naa ci leneen wax dëgg Yàlla.
Ok, fi ñu jeexale muy Tyson 2 moom ma tudd combat ak Franc. Comme Pikine la rek ma des ak yow ci mbëru Pikine yi.
Waaw, Tyson Franc, Tyson 2 ak Franc ñaari mbëru mbapat la rek. Ñaari mbëru mbapat la, lamb ji suuf lay jeexee. Ah, suuf lay jeexee. Xeex bi sax mën na bay demee noonu, mën na am xeex nag, waaye xeexu tur la, ay tur lay nekk rek. Tyson 2 ma ko ñaan Yàlla may ko ndam.
Gars yi nag ñu bari amateur neen Tyson moom mauvais choix la def Tyson 2.
Comme nan?
Waru woon a dugg ci boy bi, boy bi dafa am doole mën a bëre affaire yooyu.
Waaw, mooy li ma la wax sànq, xanaa xamoon lamb day tolluwaay boo xamante ni da lay wóor ne li nga nekk nii moom rek moo nekk sa kanam. Mooy gis nga ni carrément exemple corona bi ñëw na, affaire yi bul comprendre demee na côté ci promoteur yi ñëpp. Looy gis mooy lan, da ngay jël combat bi bëree. Voilà, te loolu noonu mën na am sax man du ma ni carrément làmb la ak du làmb, waaye ku ci ne yaay xool choix boobu sa gëm-gëm mooy bëgg naa bëre kii bëreeg moom. Voilà, bu ko daanee yëpp du ko wàññi dara.
Mais Tyson 2 mën na daan Franc.
Loolu ngay laaj dànk li loolu. Tyson 2 ba muy dugg ci kalaaf pour muy leer yow boobu kay da ngaa foog woon dina bëree gars yi daan leen. Te boobu noonu gis naa Boy Niang bu ne école Balla Gaye, maa ngi koy ziar sama grand ku baax a baax. Mun ma Maguette Seck boobu ñoo ngi ànd ni ma ak moom.
Maguette Seck.
Sama grand ku baax wax dëgg Yàlla, moom tarbi wu noonu ci kii ma kii na ma ci làmb lu bëree bëri. Jàppal na ma ci làmb lu bëree bëri. Ñu ànd ma ak moom mu ni ma carrément Tyson 2 bi du morom boo yëpp boobu xam nga Tyson 2 sax ma kii ni nga gis nii ku doy waar a ngi nii.
Waaw, dégg naa jaar na école de lutte Balla Gaye.
Waaw, maa ngi dégg waaye man wóor waaye dégg naa ko rek. Waaw.
Si, dégg naa loolu.
Waaye dégg naa jom fi ñëwee nag der la woon foofu, waaw dégg naa ko. École Balla Gaye Seck xam nga ñu fa nekkoon ci ay mbër daa bëroon ba nga xamante ni doo leen xam. Loolu la woon, waaye bokkoon naa ci seul mbër yoo xamante ni boo nee Balla Gaye boo nee keneen da nga ma ciy boole. Te boobu maa gën a nekk ndaw, voilà, maa gën a nekk ndaw foofu.
gis Benn écurie bu xew. Xewoon na fi.
Xewoon na fi.
Waaw, daa xewi léegi. Ni mu doon fees entraînement de feeseetu ko moom.
Waaw, xew na ba léegi sax yow nga baal ma. Sama papa ji maa ngi koy masaw di ba di ko jaal di jaale ñëpp, di masaw yuusu di masaw yuusu bu baax a baax a baax. Dégg nañ téléphone di masaw monsieur Anne. Waaw, sama papa ji maa ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, waaw, Père Balla paa bu baax la woon. Taxaw na ma ci làmb nag, taxaw na ma ci làmb bu baax a baax, Yàlla xam na loolu. Waaw, lépp làmb daanaka ci moom la.
Waaw, ndax moom taxaw woon na ma, jëloon sama licence, joxal ma ko Alioune Seye, après joxal ma ko ñeen ak ñeen, taxaw ma ci làmb. Voilà, man dégg naa sama ginnaaw laa dégg ne que dafa décédé. Yàlla ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, Yàlla yóbbu ko ci àjjana gën a kawe ci kattanu Yàlla. Youssou, maa ngi lay masawu bu baax, di masawu monsieur Anne ak képp koo xam njabootam nga, ak Balla Gaye 2, maa ngi lay masawu, incha Allah.
Macha Allah, loolu am na solo. Léegi yaa ngi Angleterre. Yaa ngi business. Yaa ngi liggéey di entraîner wala yaa ngi liggéey rek?
Waaw, maa ngi ciy def code nii rek en attendant di maa ngi daal maa ngi.
Yaa ngi lijjanti sa bopp.
Waaw, maa ngi lijjanti sama bopp daal en attendant di xaar daal combat daal, incha Allah.
Mais ci mbaa liggéey bi du la nangu?
Ah non, c'est que da ngay xool da ngay
nag aji Fatou moo ngi Angleterre. Sama benn mère Gambien.
Waaw, da ngay xool ah sa mère Gambien. Waaw, ne ko maa ngi koy ziar. Da ngay xool dimension situation yi ni mu demee rek. Boo xoolee nekkatul ci man, da ngay xool ni làmb la moo taxaw. Nekkul ma maa taxaw, làmb moo taxaw. Boo xoolee pour combat taxaw sa problème la, ñoom muur la amuñu dat, kenn ak kenn amul dat ba léegi fi mu toll nii. Kon nekkatul ci benn Mame Balla, ci làmb moo taxaw pour l'instant nii. Ba léegi maa ngi gis sax am ñu doon classe di wax naan carrément gars yi dañoo war a tijji làmb jeeg nangam ak nangam. Kon loolu boo ko bëggee xaar yaa ngi sooxee. Waaw, loolu mooy problème bi ak sama ñaari booy yi nga xamante ne fi mu toll dañoo war a bëre.
Waaw, jox leen.
Trompeur, voilà, trompeur ak sama Mame Balla Junior, voilà. Waaw, man dañoo war a bëre fi mu toll nii.
Waaw, dañoo war a bëre. Moom kan la war a bëre?
Te ku ci nekk incha Allah war a buy bëre fi mu toll Taxaw.
Mame Balla Junior.
Waaw, Mame Balla kii, Mame Balla moo nekk nii, kii mooy trompeur, incha Allah.
Trompeur numéro 2 wala?
Waaw, numéro 2 la, waaw.
Bële la tuddee boppam. Xanaa trompeur seen mbokk la?
Trompeur daanaka ñoo doon bokk lépp.
Ah.
Lépp ñoo doon bokk.
Mbokk la wala da ngeen a yàgg rek?
Non, ñoo juddandoo. Trompeur ñoo juddandoo.
Sama papa yor.
Waaw, ñoo bokk benn kër, ñoo doon bokk benn kër.
Sama papa yor ci kër gi.
Ñoo doon bokk benn kër daanaka, ñun ak ñoom affaire yooyu. Seen kër suñu kër daanaka ñoo jàkkaarloo. Voilà, mook sama mag ñu naan ànd. Non, faaxul sax, situation làmb la rek. Maa ngi koy ziar sama grand boobu, borom baax la. C'est que làmb moo tollu fii.
Trompeur moo la mag.
Moo mag kay.
Moo mag kay.
Moo mag bu baax a baax. Isa magaw ma sax ay 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans yooyu. Moo mag baax a baax, sama grand la, ku baax a baax, wax dëgg Yàlla. Voilà, mën làmb nag. Moo dugal ci làmb, dañ daan ànd taala ak taala ngeer. Dañ daan ànd man la faas, ma laan topp faas ni rek ñuy di bëri ji affaire yooyu sax guddi nii, samedi ci guddi affaire yooyu. Loolu ci lañ dem ba daa ba amur làmb dugguñu. Trompeur wax dëgg Yàlla jàmbaar jàmbaar làmb la de. C'est que làmb moo dem ba waxul dëgg nii rek affaire yooyu, waaye jàmbaar la de.
Fin d'année 2020, une promo spéciale avec Welma, l'habilleur des VIP. Du 5 décembre 2020 au 5 janvier 2021, avec une réduction jusqu'à moins de 70%. Des costumes de classe pour des hommes de classe, des chaussures de qualité, des maillots de marque pour vos activités sportives, des accessoires de beauté. Notre adresse, Sacré-Cœur 3, derrière Boulangerie Zone, en face chez Mbaye Dièye Faye. Téléphone 77 555 21 67 ou le 77 370 43 43. Welma, le prix s'oublie, la qualité reste.